Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci sunu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi dellu siwaat ci sunuy jotaay teraanga bi Borom bi subhaanahu wa taala di defal jaamam ñi nga xam ne dañoo woor. Ikraamu rabbil aalamiina li ibaadihi saaimin. Teraanga Yàlla ñeel jaamam ñi nga xam ne dañoo woor. Fukkeel beeg ñett bi, muy 13e numéro bi, képp koo xam ne de daa teel a dog, képp koo xam ne day teel a dog, muy yeexe xadd, mooy képp kuy woor, bi nga wooree nag ngay teel a dog, te mooy bu naaj bu duggee nga yee xadd, mooy nga xaar ba fajar di waaj a jot, nga bañ a wax ne rek damay tëdd xëddaale ko, damay tëdd xaddaale ko. Am na ñuy wax loolu, waaye da ngay bàyyi ba fajar nga jóg xadd. Mu ne kooku na yëg ne kat loolee dañ ko ciy bindal tuyaaba. Dog bi ngay dog bokk na ci teraanga yi, mooy Yàlla la ci defal tuyaaba. Bokk na ci teraanga yi heure bi nga jóg di xadd, di lekk wala di naan, donte sax benn xaritu àndarma ngay lekk, donte benn guuxu ndox la, dañ la ciy bindal tuyaaba. Yemul foofu de, nga ame ci mahabbatullah, mooy bëgg Yàlla, nga ame ci Yàlla bëgg la. Bëgg Yàlla am na solo lool, waaye Yàlla bëgg la mëpp solo. Yàlla nañu Yàlla bëgg. Waaye bi ci gën a yéeme, nga ame ci yiiw, nga ame ci barke. Ci lan? Ci teel a dog bu naaj bu duggee, waaye di yee xadd, mooy jóg fajar di xadd. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: laa yazaalu nnaasu bi xayrin maa ajjalu lfitra. Rawahu albuxaari wa Muslim. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka. Rawahu albuxaari wa Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa yazaalu nnaasu, nit ñi duñu dañ mukk, bi xayrin, di nekk ci yiw, duñu dañ mukk di nekk ci yiw, di nekk ci lu baax, maa ajjalul fitra, fekk ñu ngi teel a dog, te mooy bu naaj bu duggee rek ñu daal di dog. Waaw, bu naaj bu duggee rek ñu daal di dog. War nga mën a dog ba pare dooru julli timis. Mu ne waaye nag nit ñi duñu dañ mukk tamit di nekk ci barke, di nekk ci barke, fekk ñu ngi xadd. Tasaxaru, yéen bi sax neen dee leen xadd, moo ko jàngale de, dee leen di xadd, dee leen di jóg fajar ngeen di lekk. Bul ne damay tëdd 1 heure de matin damay lekk moo bañ a jóg fajar. Koo gis mu koy def rek, li ci ëpp du jóg julli fajar. Kon tasaxaru, dee leen di jóg ca fajar ngeen lekk wala ngeen naan, mooy ngeen di xadd. Fa inna fi suxuuri, nekk na ci xadd de, barakatun, barke. Kon bokk na ci li ñuy sàkkoo ak barke mooy daal di jóg xadd fajar. Te Wolof Njaay nee na barke moo gën bari la. Nit yor na lu tuuti mu barkeel, waaye nit yor na lu bari te fekk barkeelul, mënu cee faj dara. Bokk na ci liy joxe barke nag mooy daal di xadd. Kon bu fekkee ne bëgg nañu yiw, Bokk na ci teraanga Yàlla di joxe mooy yiw, te buñ ko bëggee mooy ñuy teel a dog. Bokk na ci teraanga Yàlla di teralee ñi nga xam ne dañoo woor mooy mu jox leen barke. Bu nu bëggee barke nag, faw ñuy jëkk fajar ca njël, ñu xadd mooy lekk wala naan. Sunu paree xaar julli fajar, ñu daal di ko julli ca waxtu ba. Lii kat ak teraanga la. Yàlla na boroom subhaanahu wa taala booleñ ci. Yàlla nañ Yàlla boole suñu jaamu ñi nga xam ne leen di teral ëllëg yawmal qiyaama. Baarakallah fiikum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.